ظرف الحسنات.
سيدة للمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك غاد خير رسول الانتقاد وبك فاز.
Mbokku xarit yeeg téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen web TV alazhar.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen a ngi koy bàyyi xel seen web TV bi nga xam ne moo di alazhar.com. Di kontaan bu baax a baax ci message yi nga xam ne ni jot nañu ko partout, ngeen di ñu félicité ak yëg gi nga xam ne ni yëg nañu ko ni yéen ngi consulter seen site bi nga xam ne moo di alazhar.com ci recettes yi nga xam ne dañ leen koy baaxee ci seen émission bi nga xam ne moo di bernde, ngir yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi ci bitim réew ak fii sax ci biir réew bu Sénégal di mën di ci bàyyi xel ci plat yi nga xam ne dañu koy def fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Comme nag bi ñu defee premier numéro bi ba noppi, bii nag moom mooy seen deuxième numéro, ñu leen koy defal ba tey ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey ji nag ñu dalal fi soxna soo xam ne ñu ngi koy woowee soxna Ami Ndiaye, fare fii ci garage Daarul Muxti. Mu fas yéenee toggal rek beneen plat boo xam ne nii dina ci jariñ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci bitim réew ak ci biir réew bu Sénégal, parce que plat bi ni ma ko dégg muy wax, yaakaar naa plat la boo xam ne nii moom moo ko créé, moom soxna Ami Ndiaye. Kon soxna Ami, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum yéen waa Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Soxna Ami Ndiaye, ban plat nga ñu fas yéenee toggal tey ci deuxième numéro bernde bi?
Maa ngi leen di bëgg a toggal riz cantonné. Riz cantonné nag suñ ko dee togg dina am yàpp, day am yeel, yeelu xar, yeelu nag, day am ginaar, dina am tamaate, dina am kaani tëmbal, dina am oignon, day am poivron, dina am laaj, day am tamit tuufa, yoxoos ak yéet, tamaate njamb, olive, oignon vert, cornichon ak oignon blanc dina ci ànd. Plat boobu daal lañ leen bëgg a toggal incha allah.
Riz cantonné, yow fan la togg bi jógee? Yaa xalaatal sa bopp wala dangeen gan ko yàgg gis ñi koy togg?
Waa, riz cantonné maa ngi ko jëkk a lekkee kër sëñ Mbàkke Soxna Lo. Kër sëñ Mbàkke Soxna Lo lañ demoon ziar, ma fekk ñu togg ko fa. Ma daal ne palaat bii daal palaat bu ma neex la, danaa ko jéem a togg. Ba ma ko fi dalee togg ba léegi nag, macha allah, fu ma ko togg, ndax man damay toggkat laa, fu ma ko togg rek tubaarkàlla macha allah, ndax parce que riche na, dafa am vitamine, am na vitamine, am na lépp loo xam ne daal day am njariñ ci doomu aadama. Ndax yeel, ku ne xam na ne am na njariñ ci doomu aadama. Yeelu xar, yeelu nag, ku ne xam na ne baax na ci doomu aadama. Yàpp, ku ne xam na ne baax na ci doomu aadama. Ginaar yi tamit noonu, yiñ ciy composé tamit yu ci nekk rek am na solo ci doomu aadama. Ndax tamaate doom bi dafa baax ci nit, tamaate loqati bi ak paañ, yoxoos ak tuufa, yooyu yëpp dafa baax ci doomu aadama. Te man dama yaakaar ne lu Sëriñ Mbàkke Soxna Lo daan lekk di ko dunde, yaakaar naa ne taalibe bu ko dundee yi tamit doo ci gis ngaañ.
Ak sa âge nii mu mel ne que ba léegi jógee goo ci waañ, loolu lan la lay def?
Waa, ndax man dama teel a dugg ci waañ. Waañ fi mu ne kenn doyuma ci sama waañ. Waañ moom dama cee teel a dugg, te ba léegi na ma ko mëne woon ni laa ko gën a mëne, soobe yàlla. Même lii riz cantonné bii, mbana sax mën naa ko koo toggee. Li may soxla nii ci lii ñu leen won nii, 2 kilo ceeb la, waaye mbana sax ku ma ko jox ma toggal la ci riz cantonné, soobe yàlla.
Nga gis yéen seen jamono bu njëkk ni ngeen daan teel a toggee ak ni ngeen di mën a toggee ak suñu jamono yi léegi, presque dangay dem bay am ay 30 ans te doo dugg ci waañ. Loolu yan conséquence la mën a indil jigéen?
Conséquences yu bon rek, ndax man bi may dugg waañ boobu 13 at laa am, te tey maa ngi ci sama 56 at, te ba léegi taxul ma bàyyi waañ. Fu sama boroom kër ñëwee, li may doon doon mag, fu mu ñëwee maay dugg ci waañ wi, duma ko bàyyeeg benn xale. Jigéen nag amul lu dul honneur am mooy togg. Jigéen ju baax, togg, fóot, raxas mooy honneuru jigéen. Fonk sa ay, ndax nee nañ bu keroog bi si yow mal xiyaamee, jigéen li muy waaje mooy ak ayam, mooy doon gànjaram, mooy doon ooram, mooy doon léppam. Man nag ba ma xamee loolu ba tey, Ci laa nekk ci waañ te fasuma cee yéene jóge, xanaa ma toog rek ba tële ba mënatuma ko, moo ma ciy jële bu soobee.
Kon xam naa duñ def rek lu soobu ci riz cantonné bi nga xam ni soxna Ami Ndiaye fas yéene nañu koo ànd ak ñun ni ki tey jii, fas yéene nañu koo toggal ñu jàngale ci yéen ñi nga xam ne itam yéenay consulter seen web TV bi di alazhartouba.com, ngeen jàngale ci bu baax itam. Kon soxna Ami, lan la ñuy njëkk a def?
Dañuy jëkk a def, dañuy daal di boyal suñu fourne, daal di teg suñu diwlin bu sansee, ñu raas saaf ginaar gi, teggi ko teg ko fee. Buñ paree rosi yàpp bi, rosi tamaate bi ba mu dog, ñu daal di ñuluk.
Kon mën nañoo dem ci première étape bi kon.
Bi zarfil hasanat.
سيدة لمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك.
Kon nag ginnaaw bi nga xam ne ni présenté na li nga xam ne moom mooy dem ci riz cantonné bi, jamono ji mi ngi raxas li nga xam ne moom moo di ginaar gi. Mais raxas ginaar dafa nekk loo xam ne lu xaw a délicat la, parce que ñu bëri ci askan wi xamuñu nu ñuy raxasee ginaar. Gis nañ ko mu ci def xorom. Soxna Ami, lan moo tax ngay raxasee ginaar ak xorom?
Waa ginaar boo ko raxasee ak xorom, ratax ratax yi ci nekkoon yépp, ndax damaa xolli der bi, ndax deru ginaar léegi kenn lekkatu ko ndax feebar yi, moo tax ma dindi der bi. Léegi nag di ko raxasee xorom. Xorom si nag mooy dindi ratax yi di ci nekk ak yépp, moo tax ma di ko raxasee xorom.
Da nga jël xorom si di ko ci bomb.
Waaw, damay jël xorom si di ko ci bomb, bomb ko ci ba mu daj, ma dindi ratax ratax yi ba mu set, dugal ko ci biir, dindi ba mu set. Bu ko defee nag ma door a yelaniwaat ak sama ñaari ndox, door a roof sama ginaar.
Gis naa ñuy def ak vinaigre di ko ak ay omo yooyu, est-ce que loolu yow noo ko jàppee, noo ko gisee?
Man omo moom duma ko def ci sama ginaar, ndax omo moom loo xam ne ci biir lay dem moom kenn waru cee def omo. Xorom daal boo ko jëlee raxase ko sa ginaar ba mu set, moom li nga ci bëgg di nga ko ci am. Dana ginaar gi dina saf te it du am benn microbe. Waaye nag jël omo di ko def ci ginaar moom, wax dëgg yàlla man rafetlu wu ma ko. Te wér gi yaram nit ki nag looy def lu nekk war nga cee seet wér gi yaram.
Gis nañ la ngay roof ginaar gi, roof bi lan moo siy dem?
Roof bi laaja ciy dem, kaani tëmbal, kaani salaat ak poobar ak kaani bu sew moom laa ci def, ak oignon blanc ak oignon vert moom laa ci def, waaw.
Kon ñu rosi.
Waaw.
Ginaar gi kon jarul muy ñor ñor bu baax, da ngay rosi bu yam rek.
Waaw, rosi bu yem rek laa koy def, saaf ko saaf bu yem rek. Léegi seppi naa ginaar bi, yàpp bi la ñuy rosi léegi. Waaw, maa ngi def soble. Soble bi kaani la àndal ak nokkos bi ma nokkos, kaani salaat ak laaj ak oignon moo nekk nii.
Loolu lan la siy jariñ? Day tax mu saf wala?
Day tax mu saf, tax mu am guu bu neex ak xet gi.
Xetu yàpp bi.
Waaw, te yàpp boo ko dee togg, soo bëggee mu gaaw a ñor, danga ciy def laaj. Boo ci defee laaj day gaaw, da koy gaaw a ñoral.
Day soxla mu nga ci def laaj bu bari wala tuuti laaj rek?
Waaw, man ça dépend ci quantité bi ngay togg rek, mën nga cee def laaj bi, day tax mu yàpp bi gaaw a ñor. Léegi def naa sama soble ba pare, léegi damay xóoyal sama tamaate.
Tamaate loqati bi.
Tamaate loqati bi, ndax man ni gone yi togge léegi duma ko togge. Tamaate ñun bañ daan jàng togg tamaate dañ ko daan xóoyal ak ndox, bu ko defee mu mën a dog-dog bi nga bëgg.
Kon daal ndox bi nga koy xóoyalaal da ci am solo pour.
Ci am solo, waaw.
Day tax du xam wala?
Waaw, man daal noonu laa jànge togg ba léegi su may togg yi tamit damay xóoyal sama tamaate, ndax ñun bu njëkk noonu lañ daan togge, bañ ko dalee togge ba léegi itam gisuñu ci, ndax ndox moom ja ndox mooy salaam, mooy jàmm, waaw.
Souvent damay gis ñu am ay problème ci xàmmee tamaate bu dog ak yooyu, bu dogee nan lañ koy xàmmee?
Bu dogee nan la day bu feree rek, bu ndox mi feree Bu demee ba ndox mi ba nga xam ne yëngal nga ba gisatoo ndox, ci ngay xame ne dog na. Xam nga soo ci defee ndox, soo ko defee ci yàpp bi day daal di gaaw a tas, waaye boo ci deful ndox tamaate da ngay yëngal ba sonn te du dog ni mu war a doge.
Est-ce que riz cantonais mën naa nekk bu weex boo xam ne du am tamaate?
Waaw, mën naa nekk, mën naa nekk. Bu la neexee du am tamaate, mën naa nekk noonu bu weex rek.
كن فيكون لك خير رسول الانتقال وبك فاز ذو انتقال ولم يكن بمشركين.
Léegi li nga si def nii lan la?
Lii tuufa la, tuufa bi moom laay def ci rosi bi. Daal ci def sa saf-safal, daal di koy rosiwaale, ndax man rosiwaale bi daal moo ma gën a kii, moo ma ci gën a. Nga tamaate boo ko xooyee léegi ndox ni muy gaaw a doge.
Day gaaw a dog.
Waaw, day gaaw a dog, gis nga ko nii. Léegi tamaate ñamb jaa ngi nii, damay dindi kii yi def Waaw, daal koy rosiwaale.
der yi.
لم يدرك رمت بذا من حبك رضا يديم قربك من رب ذات حبك موت الهدى والنسك.
Doo génne doom yi.
Kon doom yi waru cee dem.
Déedéet, doom yi de man kii ma ko.
Bu ko rafetal daal.
Waaw.
Léegi su fekkee ñi nga xam ne ñi ngi togg comme ñi kuy togg 1 kilo wala ay 2 kilo, lan la war a ñulug? Est-ce que ñulug bi jar na muy rëy noonu?
Déedéet, sa ñulugu yow yaay xool, ça dépend ci sa li ngay sóor rek, yaay xam li ngay sóor, ñulug boobu rek ngay ñulug. Xam nga jigéen ju ne di togg, li ngay togg di nga ko xam, bu dee mbanaa di nga ko xam, bu dee booy sóor 2 kilo, booy sóor 10 kilo, lu nekk rek di nga xam ñulug bi nu mu war a toll nga ñuluge ko. Cin li léegi dog na, gis nga ko nii, rosi naa ko ba
mu daal ba xonk ba nga xam ne ndox bi jeex na.
Waaw, ba ndox mi jeex na, gis nga ko nii. Léegi tamaate bi ak diwlin ji séparé wu nañ, gis nga, xam nga diwlin jaa ngi nii di jóg, tamaate jaa ngi nii, léegi dog na.
Léegi ñebe bii nii nga xooj pour lan la?
Ñebe bi ci la jëm, ci lay dem.
Mais damaa gis depuis ci suba ba léegi nga def ci ndox, loolu day tax mu gaaw a ñor.
Mu gaaw a ñor, waaw, day tax boo ko xoojee day tax mu gaaw a ñor, moo tax ma xooj ko. Bisimilah. Léegi gis nga doom yi.
Lii boo ko ci defee du ci rafet.
Du ci rafet.
Ba pare
boo ko dee booy lekk di ko daj muy kii ci sa gémmiñ, loolu moo tax ñu koy ma koy segg nii.
Léegi beneen cin bi ngay upp nee pour lan la def?
Bi yeel yee ci nekk, yeel yi laay baxal. Su ma ko baxalee ba mu ñor, dama koy seppi, fekk tey naa ba pare ba nga xam ne sóora ma dese, ma seppi ko dugal ci biir, mu xaw a saf tuuti, saf ci. Yeel yi dama koy sóoraale, yeel yi kenn du ko seppi, dañ koy sóoraale ci ceeb bi.
Mais ku wax yeel wax naqaree togg, ma am nga ci feem boo xam ne boo ko ci defee dina gaaw a ñor wala?
Waaw, levure dañ daan wax carbonate, wante carbonate day changer goût togg, waaye soo ko jëndee daal di jël levure suy ci, daa koy teg ay 15 minutes yooyu nga da jël ko daal koy raxasaat ba mu set nag, daal di ñulug teg.
Levure bi ñuy def ci farine.
Levure bi ñuy def ci farine, waaw, bi ñuy def ci beñe. Même sa yàpp su dëgëree, soo jëlee levure mel ni ku ko koy mariner, bàyyi ko ba mu yàgg ci tuuti, nga daal di raxas ba mu set, nga daal di rosi sa yàpp buy bax rek di ñor.
كن فيكون لك خير رسول الانتقال وبك فاز ذو انتقال ولم يكن بمشركين.
Léegi ñebbe ji bax na, ñebbe ji laa ciy def.
كونك هب المسلمين يا أم خير المحسنين معصومة من شركي يقودني لملكي.
Ñebe bi moom amul quantité bu mu war a am, comme ça bu fekkee 2 kilo ngay togg nga def ci nangamu ñebbe.
Waaw, bu fekkee 2 kilo ceeb la, 100 francs ñebbe doy na. Xaaju gen mooy xaaju gen waa libar moom. Kii fi mu ne nii dafa war a am géeju yes, waaye Touba yes géeju yes dafay amul moo tax, waaye war naa am géeju yes. Loolu rek fi mu ne moo ci manqué.
أنت سلالة الكرام مع من نحوك الأرام وأنت ذات الاحترام بلا امتهان للشرك. شكر ربنا الكريم سلمك شكرا لا يريم ابنك نال ما يروم عند الذي لم يدرك.
Kon mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, gis ngeen ci suba ba léegi étape yi nga xam ne foofu la ñuy jaar ak soxna Ami Ndiaye nekk fi nga xam ne moo di Touba garage Daaru Muxti. Mënuñu toggal tey nag riz cantonné. Yaakaar naa ne jàpp ngeen fi nga xam ne fi lañ jaar ci suba ba léegi. Gis ngeen ni mu rosee ginaaram, def yàpp bi, tamaate bi. Instant bi nag lii des rek moom moo di tey li nga xam ne moo di ceeb bi. Dañu koy laaj rek ba xam naka lay def.
Waaw, léegi sebet naa sama ceeb, def naa ko ci inde bi. Léegi dama koy tay bu suusee ñu xeppi ko.
ابن الكلاب هالكي عند العلي ممسكي يا أم روح المالكي يا أم جال الهالكي ابن كلاب هالكي عند العلي الممسكي بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك الناس دلال بما يخلد الحلال لغير الممسكين هديتي غزي.
Léegi comme xeppi nga ba pare, fi mu ne nii lan nga ci war a defaat?
Léegi damay xool ndawal gi ndax ñor na. Bu ñoree nag ma door a daay ndawal gi des na de. Léegi dama koy baaral ba ci kanam ba ndawal gi gën a ñor, ma door koo se kii, door koo sóor. Léegi damay dëbb nokkas.
Riz cantonné lan moo tax du am légume?
Du am légume, damay bañ légume li soofal ko. Ne bu la neexee sax mën nga cee def légume, waaye ak légume léegi yi, nawet bi di jub si, légume ni mu waroon a safe safeetu ko, moo tax ma def ko nii rek, waaye bu la neexee mën nga cee def légume.
بظرف الحسنات.
سيدة لمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خير رسول الانتقال.